Toppeewu ma la dara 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 dara. Baal naa la ci xol bu sedd guy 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 guy. Gis nga tooñ ni mettee. Pourtant da ngeen di tooñ, bu nit ki génnee ngeen génne riposte. Barki Serigne Touba, baal naa la ci xol bu sedd guy. Li nga ma wax lépp a ma neex. Xam nga lu tax? Déegi dafa gaaw te sama làmmiñ bi ñaaw na ñaaw goo xam ne barki Seydina Muhammad Rasulullah, bu ma la tontoo di nga tëj ba sa yaawoo, waaye du ko jar. Gisuma ko de. Bu boobaa moom laa doon wër. Sama téléphone foo ko yóbbuwoon? Yaa ngi dégg, yàq nga ma kete ma wax ma lu la neex, waaye baal naa la ci xol bu sedd guy ci barke Serigne Fallou Mbacke. Baal naa la. Nu mu tudd xaw ma lan ba sa yaawoo, xaw ma sax turam. Baal naa la, baal naa la ci xol bu sedd guy. Li nga ma yàq lépp bëgg naa, dégg nga. Je t'aime fort, I love you, I don't me, I house you. Bëgg naa loo ma wax, bëgg naa, kontaan naa torop sax. Billaahi wallaahi wal kitaabi, kontaan naa ndax damaa xam ne bis bu la Yàlla, bis bu ma Yàlla mayee, bu la Yàlla mayee nii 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 rek ma sàllar niku, bu boobaa ñëpp dinañ ma xeeb.
Non, dafa ma duggee noonu, dafa ndànk protocole bi mu duggee noonu, gérer ma protocole bi.
Yow ni nga fuuyee mu naan gérer ma protocole bi. Yow kii léegi yëg na succès.
Mais li ma yor a tax.
Yow dangaa yëg succès yow.
Li ma yor a tax.
Barke.
Bon, Ami Ndiaye. Ami Ndiaye.
Ami Ndiaye, Ami Ndiaye, Ami Ndiaye moom yëg succès la def nii de, ba ma nokk ko fi mu ne gisoo.
Fadal kaa jël.
Eh, Baba.
Jëlal la yow. Da ngay rek.
Yow lii lu ne waaw, foog nga doon di jël image, mais yaa ngi balak de.
Yaa koy wax lu ko neex moom mu koy def.
Dama ko dàq.
Rek laa dàq.
Eh, ña ko soxla ñoo tax.
Ak kay loolu neex nga koy wax mu koy def.
Yaa ngi gis, yaa ngi gis, yaa ngi gis.
Protocole bi.
Donc zéro protocole bi. Ma jox ko vraiment.
Tubaari.
Vraiment.
Tubaari.
Vraiment.
Tubaari.
Donc maam.
Waaw.
Lii damay wax ni du sens, mérite la ci yow.
Dëgg la.
Yow loo am ci métier mi, sa mérite la.
Dëgg la.
Ndax tey waxuma la dara, mais sa xol ak ni ngay jàppale nit ñi ak sa liggéey. Tey histoire Sénégal bu ñu ko doon bind, ci jigéen ñi kenn du la ci génnee.
Dëgg la.
Tey jigéen ñi bu ñu demee ba am expérience su benn appartement, mu leer la ni mën nga cee dëkk, mën di liggéey grâce à toi.
Dëgg la.
Tey ring light bu ko xale yi xamee, yaa tax. Donc nag tey boo ñëwee ba waa Maroc business, Elage.
El Hadj Business.
Ak madame Ba.
Ak madame Ba.
Ak waa Maroc.
Ak waa Maroc.
Lii di trophée international.
Trophée international.
Ñu jël ko jox la ko.
Ñu jël ko jox ma ko.
C'est la première fois mu am Sénégal.
Mu am Sénégal.
Trophée international.
International.
Ñu jël ko jox la ko.
Ñu jël ko jox ma ko.
Donc félicitations.
Merci.
Donc félicitations.
Merci. Tubaarikàlla macha Allah, comme ni ma koy waxee chaque jour bu Yàlla sàkk. Trophée bi nag Maroc lañ ma ko joxee, waaye nee naa la balaa maa sant waa trophée bi, yow laa njëkk a sant.
Ndeysaan.
Ndax yow yaa baax guy gi. Ndax nit boo nee xaw ma ni mu ma def, ni mu la def a tax. Ndax tey bu la neexoon ñu tuddee ma nga bàyyi lépp loo am, sa liggéey, say contrat ni ko fi ñu ko dem ba Maroc taxawala ji ma ñëw ñu jox ma contrat, ñu jox ma lii nu mu tuddati, trophée bi. Kon dama sama waa ji, balaa maa gërëm kenn, yow laay njëkk a gërëm, di la sant, di la gërëm. Tuddee nga ma doom rek doy na, barki Serigne Touba, waaye tuddee ma doom ba pare di ma topp sama màggal gi, yaa ci gën. Barki Seydina Mouhamed, yal na la Yàlla teral, yal na la Yàlla sàmm, yal na la Yàlla aar ngir jëmmi Seydina Mouhamed Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Léegi trophée bi, capturé leen ko, capturé leen trophée bi. El Hadj moo ma ko jox.
Waaw.
Ak madame Ba, El Hadj ak madame Ba ca Maroc ñoo ma ko jox. Sama trophée bi ñëw na, di kontaan bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax kontaan naa. Yàlla na leen Yàlla fay, Yàlla mi am fayam, Yàlla na la fay El Hadj.
El Hadj moo la ko jox.
Wax fa dëgg Yàlla, ndax trophée bu mel nii nga jox ko Mame Ndiaye Savon.
El Hadj moo la ko jox.
El Hadj, di kontaan ci yow bu baax a baax a baax a baax, di la wax kontaan naa.
Waa Maroc yëpp taxaw.
Waa Maroc ñëpp taxaw.
Moo gën moo la ko jox.
Moo gét mu baax mi, moo gét mu baax mi ñëw taxaw, nit ñu baax ñi ñëw taxaw, ñëpp ñëw taxaw jox ma trophée bi. Kon defuma lu dul sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di leen gërëmaat, di jëlaat trophée bi di ko jox waa Kim Mame Ndiaye Savon.
Loolu rafet na.
Trophée bi maa ngi koy jël di ko joxaat waa Kim Maam Ndiaye Savon, di leen wax ne leen trophée bi yéen a tax ma am ko. Trophée bii yéen a, trophée bii yéen a, trophée bii yéen a. Kon du ma am trophée bi. Maa ngi leen di sant di leen gërëm, di jëlaat trophée bi di ko jox waa Kim Maam Ndiaye Savon. Waaye xam nga lan moo ma dóor guy gi? Trophée bi dóoru ma, xam nga lu ma dóor? Jour bi waa xale yi jëlee iya def ko sama yére bu noir bi, Teg ci trophée bi ma tee nii.
Teg ci trophée bi.
Non, loolu mën na ma rey.
Te vendredi.
Waaw.
Boobu sax damay noppi, du ma ko wax.
Vendredi bi da nga koy noppi.
Vendredi damay noppi.
Barki Serigne Touba, xale yi ñoo mën, ñoo ëpp doole, ñoo gën a féete xale. Xale yi, barki Serigne Touba, aw ma seen fay.
Yow tey liggéey nga ci réew mi.
Alaaji sa deex bu baax
lii rek nga mérito.
Waaw.
Li nga liggéey ci réew mi.
Gis nga sama trophée bi.
Yow lii rek nga mérito.
Gis naa trophée bi, macha Allah. Yàlla doon ay trophée yi trophée.
Réew mi daanu na ba 0,57. Barki Seydina Muhammad Rasulullah.
Léegi xoolal ci trophée bi ah.
Waaw.
Dimbali ko, dimbali Ami Ndiaye may ko chance, dégg nga.
Ma may ko sens pour mu am trophée. Dégg nga loolu.
Baal ko rek, gracier.
Ma baal ko, gracier naa ko. Guy gi kaay possi tegal ma trophée bi. Bu may direct mu def ne ñu xam ne maa ngi trophée.
Aya.
Mën naa la cere très bien. Boo demee ci bureau yi monsieur le maire yi, président yi. Dañoo am lu ñu teg seen ginnaaw.
Dindil ma mbuus moom.
Eh, xoolal mbuus bi sa war fii.
Dindil ma ko. Dindil ma mbuus yooyu.
Teey la.
Teey la, dindil ma ko nële. Nee leen dama am trophée, taluma leen. Dama am trophée, tubaarikàlla macha Allah, dama am trophée. Te teguma leen. Te kiiwuma leen.
Maa ngi wax bañ baal.
Trophée baa ngi noonu, tubaarikàlla macha Allah. Wax du am bal du tàkk fetal du jub. Wax du am bal du tàkk fetal du jub. Di leen nuyuwaat yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Yaa ngi dégg, di kontaan ci yéen bu baax a baax a baax a baax a baax. Ci sénégalais yi aw ma seen fay, tubaarikàlla. Su ma demee ba am trophée à cause de yéen la. Yéen a ma dooleel, yéen a ma taxawul, yéen a ma tatagal, yéen a ma def nii.
Ñëpp di ko dugal.
Ñëpp ko dugal.
Billaahi.
Site yëpp dugal ko. Waaye guy gi maa ngi gërëm sa naataango kii yi, nu mu tudd?
Journaliste.
Journaliste yi tamit.
Ah, loolu xanaa.
Maa ngi leen di gërëm.
Waaw, màggal gi.
Waaw. Journaliste yi maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax kontaan naa bu baax a baax a baax a baax ci ñoom.
Journaliste yi rafet.
Yàlla na ma leen Yàlla fayal, yàlla na ma leen Yàlla sàmmal, yàlla na ma Yàlla aaral journaliste yi bu baax a baax a baax. Gis naa seen taxawaay ci màggal gi, gis naa lépp loo xam ne def nañ ko ci màggal gi. Su ma paree dinaa la boole ak ñoom nga yóbbul ma leen, tubaarikàlla.
Abo zone.
Abo zone.
Mansour.
Waaw, tubaarikàlla macha Allah, di kontaan ci journaliste yi bu baax a baax, di leen gërëm, di leen sant. Ah, démb nag am na ñoo xam ni nee nañ Maam Ndiaye Savon lu tax santu ma, lu tax gërëmu ma. Ah, Adama Sankare, yow sama doom nga, siquñu yooyu, tubaarikàlla macha Allah. Yow sama doom nga, soo ma waxalee lu baax war nga ma koo waxal, soo ma waxalee lu baax war nga ma ko waxal. Boo yuuxoo war ngaa yuux, boo nee caay naa war ngaa wax caay naa, tubaarikàlla macha Allah. Ndax doom bu màggee débit débit ndayam, ndax tubaarikàlla sama ween bi ku ne ci jaar, tubaarikàlla macha Allah. Yow duma la gërëm, dama lay sant di la bàyyeeg Yàlla ak yonent bi. Donc dafa Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne dafa metti. Soo dee direct boo tuddee ñii, moo tax du ma bëgg di tudd kenn ci sama live, parce que da ngay gis ñoo xam ne dañuy gis seen bopp naan waaw tudd na kii daf ma xeeb wala loolu. Bàyyi leen loolu, loolu baaxul. Xeebel amul, xeebel amul sens, amul sens. Maa ngi nii tey doon tooñ borom sebon boobu, mu génn tey yàq ma kete ma wax ma lu nekk. Baal naa la ci xol bu sedd guy bu ma la tontoo, barke Seydina Muhammad Rasulullah, billaahi wallaahi wal kitaabi, hôpital lañ lay forjee. Dama ñaaw laamin chéri, laaj ma ki ma doon xas ci màggal gi te ma tëddoon di nelaw feebar. Kooku fi mu ne commentaire bi ku dugg danaan ko laabu jël satala, xale yi naan ko satalaa ngi nii, ñu naan ko ay poto ngi nii. Billaahi kii c'est bon, baal naa la ci xol bu sedd guy, barki Seydina. Dama ñaaw laamin te dama réew, waaye yow duma la tontu, baal naa la ci xol bu sedd guy. Démb boo gisee sax waxuma la lu débordé, dama la cof rek kaf ak yow, reetaan ak yow, mais xëy na lii nga ci bëggoon nit ñi dégg la, parce que nit ku ñëw ci kër Maam Ndiaye togg fa c'est bon, bu déwénee keneen na la jël. Yow fi mu ne am nga buzz, ndaxte bu déwénee Adjalo dina la woo wala nga semewal ko, wala ñi yor kër Touba dinañ la woo pour nga semowal leen ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, pour nga semool leen ñëpp am jàmm. Jatu di semoo fi ngay semoo fi ñëpp am jàmm ak kii. Man dèjà yow dama la yërëm sax, dama la yërëm, xaw ma lu tax ma yërëm la, dama la xool rek yërëm la, ndax damaa xam ne si man mi ngay dugg say mbokk nañ la woo ba mu ñëw ne la kaay, ba nga ñëw ñu ne la toogal, jox la vitamine nga naan.
Ndax xam naa ni bis bu ma la tontoo, barke Seydina Muhammad, ci ngay gëjee BCEAO te di nga tëj BCEAO. Léegi nag li ma lay wax nii, di la ko wax nii pour sénégalais yépp di ma dégg, baal naa la ci xol bu sedd guy. Loo ma mënti wax bëgg naa, bul génnaat di wax ci man. Baal naa la, man it baal ma bu dee dama laa wax lu débordé. Amore.
Comment tu vas?
Ça va très bien.
Naka tey?
Ça va. Sonn, feebar.
Masa coono waay.
Waxal Fatou mu defaral ma vitamine.
Baax na.
Déjà gis nga ma, man maa ngi nii di wax sax di naan ay vitamine. Kon nga xam ne man wéruma. Déjà yow yaa ngi xëy toog saa nga dem lakk sa jën yi, c'est bon, togg sa ñànkatang bi mu wesa, nga teg fruits de mer yi, teg jus beeg boisson bi jaay. Defoo ko, nga taal sa live jàkkaarloo man di ma yàq keteme. Dama la seetaan, dama reetaan ba sonn, nga naan dof beeg dof nga woon nag di ma xas. Yaa ngi xas xale bu ñaaw làmmiñ. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, bu dee seetaanuma sa vidéo ree ba saw lu askanu jaraxasoo dinaa ko naan. Baal naa la, waxal lu la neex, waxal lu la saf. Kaja BCEAO yaa dàqale, c'est bon, yaa mën, c'est bon. Réew mi dëbb nga ko ba mu mel ni agneau vert. Réew mi yaa ci mën. Barke Serigne Touba Mbacke. Gaaroo gaar, geeroo geer, ragal du dem guerre. Boo bëggee bëri te mënoo xeex tee ngaa toog. Yaa ngi dégg jatu mënut, yaa mën. Fële yaa koy ruq ba mu mel ni suul ak bëjëk. Dawaloo kalandoo, oto ngay dawal bu baax te dawaloo oto jën. Yaa mën, yaa ëpp doole. Léegi li nga bëgg ma waxal la ko lu baax, léegi waxal naa la ko lu baax, baal ma àq, dégg nga, jéggal naa la nag bu baax a baax a baax a baax. Ndax xam naa ni sama xol bii dama koo jël raxas ba mu set, naan ndox mu sedd guy ñëw toog. Ndax yow xam naa ni bis bu ma sàllar ni ko jal jóob sàngamaar fukki piis ak juróom-ñaar kenn du ma wodd. Waaye comme nii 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 laa la def, wala nii. Kontaan naa ci yow nag, li nga wax lépp dégg naa ko, kontaan naa, dégg nga. Je t'aime fort, I love you, I don't me. Billaay jatu c'est bon, bu déwénee duma c'est bon la. Ñëpp am jàmm, ñëpp am salaam. Réew mi daanu ba 0,57. Ba pare yow xale bi ngay defanteel, xale baa nga jekka jekka jekk, jatu c'est bon nga jekka jekk, am vitamine, am vitamine, jekk di fecc. Tey rek maa ngi ko dégg mu naan jaara jaara buuso buuso lañ, xanaa munoo fecc. Tey maa ngi gis jatu c'est bon naan yow jaara jaara buuso ak di fecc di def ni. Jatu c'est bon tamit ma nga mel ni lëg naan nii réew mi di daanu ba pare di la kokkali. Wax fa dëgg yàlla, barki Seydina Muhammad Rasulullah, xale bi ngay xullool jekk na. Wax fa dëgg yàlla, yow mii c'est bon, bàyyi ma ngir yàlla. Maa yow bokkuñu li ñuy jaay, man saabu laa jaay ak diw ak i lu yëfi daf. Yow yaa mën ci réew mi, besa yaawoo yaa koy dëbb ba mokk. Réew mi dëbb nga ko ba mel ni suul ak bëjëk. Yaa baax, yaa gën, yaa riis. Barki Seydina Muhammad Rasul, lii de laa lay wax ndax xam nga lu tax damaa ñaaw làmmiñ te damaa mën a tontu te lu ma wax duma ci delluwaat. Te daa am ñu ma xullool ci yële jamono, regretté ko loolu. Barki Seydina Muhammad Rasulullah. Te fi mu ne nii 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 soo ma gisee nii sax nga xam ne damaa xaw a tiit ndax suñu ko ñëpp a dee. Sama doomu maama dee nii, dama xel mi dem. Ñii may def sax tayuma ko. Nanguwumaa sangu ba tey, nanguwumaa sol yére, nanguwumaa liggéey. Fi mu ne sama xel mi moo tukki, damaa tiit ci dee, damaa tiita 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 tiita. Barke Seydina Muhammad Rasulullah. Malaaka bi moom jamono ji daa ñëw suñu buntu kër rek toog. Barki démb nee naa sama yaay, ngeen ne sàcc moo dugg ci biir kër gi, ngeen ne kookan la, mu daw wàcc. Du sàcc, malaaka bi la, malaaka bi la. Ndax malaaka bi fi mu ne moo dugg suñu biir kër, jël na suñu waa kër yépp. Damaa jooyoo jooyoo jooy, gis ngeen sama bët yi, boo leen ma gisee nii, gis ngeen ma nii, damaa jooyo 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 jooy ba ndurootumaa nit. Sama maam dee na, tonton Fall dee na. Ba ma nekkee xale dama doon wax naa ay waay ñun suñu kër mësta am dëj, ay waay malaaka bi ñun ñoo doyal, ay ñun ñoo doyal, ñun ñoo doyal. Sangu sax munuma ko sangu, munumaa liggéey, munumaa sangu, damaa jooyo jooy ba ndurootuma nit. Barke Seydina Muhammad, sama maam dee na. Biñ ma tàggee sama doomu maam ji, waroon ngeen maa fekk dama doon yuuxu naan laay laa xëy la laa, ay waay ñun ñoo sonn, ñun ñoo sonn, ñun ñoo sonn, ay ñun suñu kër ñëpp dee nañ, ñëpp a jaaxle, ñun sama famille ñëpp a jaaxle. Fi mu ne nii taluma di xulloo mbaa may xeex mbaa ma ni ci TikTok bi di rayante wala may defante. Sama maam dee na, sama jëkkëru bàjjan dee na, tonton Fall, Moussa Ndiaye dee na, Kati Njaay dee na, yàlla na fi yam, yàlla na fi yam ci darajay Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ba may jóge Touba damaa feebar, hôpital Jannatu laa nekkoon, clinique Jannatu laa nekkoon, ñu may sampal ay biteel, ma crise. Yaa ngi dégg, ñibbi si fii Sénégal, Dakar. Bi ma ñëwee Dakar tëdd di nelaw, ñu woo ma ne ma Kati Njaay lañ doon yóbbu hôpital, dee na. Ma yenu sama loxo yi dem suñu kër, jooy fa ba crise ba xëm, sama bët yi gisatul, ñu yenu ma yóbbu ma hôpital. Gis ngeen sama bët yi ba tey, sama bët yi gisul. Ma jooyo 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 jooy ba sonn. Fi mu ne nii la waykat boobu wayoon tey lay doog a am sens. Yéen a war a jooy, am maa war a jooy. Man mi ñàkk suñu waa kër yépp duñ sama xarit. Man kenn gënumaa ëpp naqar. Nii ma toogee nii ci réew mi naqaru kasalaa. Lu mënta ñàkk bu mënta ñàkk mooy di génn di direct di divertiru, waaye nit ëpp ma naqar. Suñu ko ñëpp a dee, ñëpp ñëpp. Bu ma jàddee suñu ko dootuma bëgg dara, dara bëggatuma ko, dara bëggatuma ko. Gis ngeen ay vitamine laay xooyal di naan. Fi mu ne nii pour man suba laa war a dee. Dama tiita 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 tiit. Barke Seydina Muhammad Rasulullah. Déegi dafa gaaw, déegi dafa gaaw. Suñu ko ñëpp ñëpp a dee. Billaahi wallaahi wal kitaab, su ma rombee sama oto, taal sama oto, romb suñu koñ, du ma bëgg dara, dara du ma ko bëgg, dara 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 dara. Suñu koñ ñëpp a dee. Maire ya man ba ma nekkee xale ba tey damaa soboon, musuma fréquenté sama morom. Maire ya daan jaay madd ak tol laa daan toog. Maire Xadi Ndaw, yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana fil daw si, génn na àddina. Yaayu tëni cuun génn na àddina, te ñoom fa laa daan dem di foo. Maamam génn na àddina. Nga ñëw kër ñoom maire bu ndaw, maire bu ndaw génn na àddina. Yaa ngi dégg, sunu koñ desetul kenn. May jooy loolu pareegu ma. Ma ñëw ñu ne ma sama benn xarit ci internet bi, ci TikTok bi, ma nekk ci màggal gi rek, ma nekk ci màggal bi di sañsee ko solu, ñëw fekk Ndey Mari Njaay Gawlo génn àddina. Turandoo Ndey Mari Njaay Gawlo la, sunu xaritu benn bakkan, ñoo doon nekkandoo ci groupe bi di kaf, di foo, di reetaan, di ambiance, di def lépp. Ma jékki-jékki saa rek gis ko ci internet bi ñu publier ko ne Ndey Mari Njaay Gawlo dee na. Yow ñépp ñu tàggame leen. Sama fit bi dema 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 dem nii may waxe yéen, dama tiita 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 tiit. Xoolal sama ne kër rek laa toog def nii, nii rek laa def. Ñi ma xam ñépp dee na. Man moom dama dema dem ba jaaxle ci àddina. Barki Seydina Muhammad Rasulullah. Man yéen, man li may sentir jamono ji, ndax xam yéen a ngi koy sentir. Man ñi ma xam ñépp a dee, ñépp. Ma boole koo tiit, ah, jaaxle, munuma jaay, munuma def dara. Billaay wallaay wal kitaabi. Yàlla nañ ñu dëddoog jàmm ak salaam. Yow mi nga bëgg maa woo ci ay problème histoire, yaa ma ne maa la ne ma xas la fii, wax la ay wax yu métti. Xëy un bon jour ñu tàgge ma la, sama xol bi jeexati ba tàq. Ndax fii laa daan nekk ak ay nit di xulloo ak ñoom. Yaa ngi dégg, fii laa doon nekk ak ay nit di xulloo ak ñoom, di xulloo ak ñoom. Bis jot ñu tàgge ma leen. Waa internet bi ñëpp di bind naan Maam Ndiaye leen daan tooñ, Maam Ndiaye moo bëri histoire, xas na kii gaañu, xas na kii gaañu. Loolu dee tax yàlla de. Waaye li nga ma wax lépp tey jii, su ma la tontu woon tey, àdduna bi dina tukki de. Barke Seydi, dama ñaaw làmmiñ te dama mën a wax, te gis naa ci yow ay sikk yu méttee métti. Su ma la ko waxee dina métti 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 métti, waaye duma la ko wax. Barke Alaaji Fàllu Mbàkke, duma la ko wax. Baal naa la, ndax xam nga lan laay bañ, dama la xool yërëm la, te bu ma waxee dara, barke Seydina Muhammad, ëllëg laay bañ ñu xas ma, te dama mën wax bu ñaaw. Démb dama doon kaf, te boo gisee dama doon kaf, yow xam nga ni man duma delloo avance. Kuy ragal aw ma ku may ragal te àddina ku delloo la avance. Xale yi nekk ci TikTok bi di mbal mballu di reewantaloo ko jàngi wax, ci man lañu nàmpee. Barke Seydina Muhammad. Waaye damaa xam ne dara jaru fi dara. Baal naa la ci xol bu sedd guy pour nit ñi toogoon di xaar, ndax dama naan la maa la ne maa ne, te man ak yow sax du combat. Yaa ma ëpp alal, kër yi nga am awma ko, pese yaa woo yaa ko moom, yaa moom fépp. Man nit ku ne ci TikTok bi laa rek di fen. Aw ma dara, yoruma oto, damay luye ay oto, aw ma dara. Maa ngi nii toogal yàlla ak yonent bi ak Alaaji Fàllu Mbàkke ak sama wasila. Yaa ngi dégg, kii démb, kii ma xas démb, toog naa benn xale bu jigéen woo ma naan ma ki nga doon xas démb sama papa la.
Démb benn xale bu jigéen, xaw ma fu mu lijjantee sama numéro, woo ma téléphone ne ma ki nga doon xas démb sama papa la. Ma ne ko waxal sa papa mu bàyyi tooñ. Su waxul woon ci man du ma mës a wax ci moom, ndax màggal gi ñi màggal bari na ren bañ sikk. Moo tax sama màggal gi dama koo jaarale ci yoon. Barki Seydina Muhammad, damay romb sama kër sax ku naan waa maam Ndiaye, ma ne ko déedéet, Touba la ñu ne, topp sart yi, bugguma problème, bugguma histoire. Waaye Sénégal moo nekk dëkk boo xam ne mënoo waxa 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 wax ba yow duñ la tudd. Ma ne ko sa papa la, mu ne ma ah. Ma ne ko di gis nga li ma wax, mu ne ma ah. Ma ne ko te ubbil ma. Ma ne ko waxal sa papa mu bàyyi tooñ, waxal sa papa mu bàyyi tooñ, ndax déjà sa papa commentaire yi ñëpp a ngi ko taf taf satala, ñii naan ko demal commentaire, naan ko ma jox la satala ak yooyu. Bàyyi leen tooñ, te nit bu leen xasee ngeen mer.
Ko kay dafa réew rek. Da ko defati rek.
Paa bi daa mën a way. Paa bi moo mën a way. Ay, paa bi moo mën a way. Nee na yaa yëngal géem bi, xale yi yaa leen di ràngati. Xale bi moo mën a way, paa bi moo mën a way. Déglu leen. Moo tax musique baaxul de. Allahu akbar, dama am dëj, subhanallah, waaye damay stressé wu, dama jooy ba sonn. Wax fa dëgg Yàlla, suñu waa kër sax dinañ ma comprendre. Barke Allah ji Fàllu Mbàkke, dama jooy ba sonn, damay wéet di jooy rek. Dama jaaxle amoore, dama jaaxle.
Ah, déedéet.
Amoore, suñu kër ñëpp a dee. Ay waay amoore, jaaxle naa.
Déedéet.
Dama tiit. Sama maam dee na.
Yow deewoo go.
Billaay dama jooy ba sonn. Billaay dama jooy ba sonn.
Waa déet amoore, déet. Amoore, déet, bul jooy. Eh, bul jooy. Bul jooy.
Li muy jooy lu xew?
Dee bi lay jooy. Amoore, yow deewoo go waay.
Dama fàtte dëj bi sax di ambiance. Billaay dama
Waaye yow deewoo go.
Waaw, moom day jooy.
Suñu waa kër ñëpp a gaañu, wóor na Yàlla.
Waaye yow deewoo go.
Billaay waaye dama tiit amoore.
Déedéet, bul tiit, yow deewoo go. Yaa ngi fi ba
Suñu waa kër ñëpp a gaañu. Suñu kër léegi ñu jeex.
Yaa ngi fi ba
Man sax dama jaaxle billaay.
Yow jeexal.
Jaaxle naa. Billaay nit ku jaaxle laa ko toog di, waaye musique baaxul.
Ay amoore. Amoore bi ñaan na la.
Musique baaxul.
Mais seen toogaay bi lan lay jëriñ?
Musique baaxul.
Doo ko arrêté.
Billaay musique baaxul. Dama am ni man suba ba léegi maa ngi jooy. Billaay wallaay suñu kër dew ma fa sax, dëj ba laa fa gëj. Damaa jooyoo jooya jooy parce que dama am ay douleur yu méttee métti.
Waaw léegi yow.
Billaay xam naa dinañ ne kii jël na àddina def ko muy kër. Billaay nii laa mel, damay jooy ba si yàgg ambiance. Xool sama bët yi ba tey wérul. Ba pare ma dem hôpital barki démb, ñu ne ma yow lu def nii sa bët yi, ma ne leen wéroon na de, dama doon jooy. Man daal may jooy ci dëj ba rek sama bët yi tappaloo.
Da ngaa tëggoon lante wala?
Man lanti dañ ma ko tere, amatuma ay bët. May jooy ci bët ya rek, may jooy dëj ba rek sama bët ya tapparoo rek, may yuuxu naan gisatuma de, ñëpp tiim ma, ma naan gisatuma de. Sama yaay naan gisatul de, ba tamit de gisatul. Billaahi wallaahi dafa metti, suñu kër ñëpp a dee, ñëpp a dee, may jooy rek.
Déedéet daa moom.
Billaay wallaay da ngay jékki ci saa rek yow di wax naan ay waay.
Man keroog ba sama maam deewee moom jooy naa tuuti waaye après damaa noppi.
Billaay yow dëkkoo ko ñooñu ki gaañu, ñun ñoo dëkkoon. Ba pare dama ragal amoore, ñëpp dee nañ suñu kër.
Waaye yow deewoo go.
Damaa jooy ba sonn.
Yow ceeb yi nga niinal ñoo bëri moo tax Yàlla mënu laa rey léegi.
Waaye damaa xaw a tiit de.
Ah, xam nga ni nga tiitee nii baax na, Yàlla day xam te nii fàtte woo ko.
Ah.
Te Yàlla boo ko fàttewul du la rey, waaye boo ko fàttee la lay rey.
Billaay damaa tiit, suñu waa kër ñëpp gaañu nañ. Billaay mbaak Seydina Muhammad.
Saa yi fàtte woo Yàlla.
Damaa jooy ba sonn. Suñu kër boobu ba tey demaatuma fa. Gisoo leen fan yëpp direct ma njaay. Ami Njaay mooy direct di jaay. Heure bii rek laay génn ma direct.
Ah, yii nii.
Billaay wallaay wal kitaab.
Wàcc naa ko wàccaale.
Damaa teg musique di soulagé wu. Xoolal suba ba léegi génnuma sama kër. Suba ba léegi génnuma, lii laa sol, lii lii. Billaay barke Seydina Muhammad, nga xam ne àdduna dafa metti.
Àdduna moo metti. Man damaa jaaxle. Man xoolal, bu ma nekkee xale amoore, xam nga lan laa daan wax?
Waaw.
Ñu ngi signalé sama live bi. Yow mi signalé sama live, kaay ma delloo la ko, kaay ma delloo la ko ba sagar xeeñ neex. Booy signalé da ngay signalé ko jàngul, waaye man mii jàng jamono ji delloo naa la ko ba delloo ko seen waa kër, delloo naa la ko. Man ma jàng jamono ji amoore, dama lay delloo signal bi. Gis nga, delloo ko ko ca xaj, delloo naa ko ca xaj, ca xaj laa la ko delloo.
Ay nga jàng.
Billaay.
Xamuñu lool.
Barke Seydina Mouhamed. Xoolal TikTok bi moo may soulagé de, si laay génn reetaan duggaat. Waaye bu ma wéetee man dong damay jooy. Xam nga lan laay jooy? Bi ma nekkee xale dama doon toog suñu kër, ma nekk xale suñu kër maa fi gënoon nekk xale, dama doon wax ay ñun suñu kër de musta am dëj. Ñun suñu kër bu sama moroom yi toogee dama naan wax waaye malaaka bi nii mu duggee suñu kër, kër gi moom ay waay yàlla na fi génn. Barke Seydina Muhammad Rasulullah. Yéen jour bi ñu ma tàggee kii gaañu nii bi, jour bi ñu ma ko tàggee woon bu ngeen ko fekkoon fu nee na da doon jékki-jékki saay rek taxaw ci ginnaaw buntu bi reetaan duggaat. Ma ci guddi gi ba ma ñibbisee mu ne ma Maam Ndiaye yow da nga war a jouer théâtre. Fu neen damaa war a jouer théâtre. Ne ma ne ko lu tax nga xool dañ koo woo téléphone, maa ngi moom ñoo toog di seetaan, ñu woo ko ne ko Kati Ndiaye gaañu na. Fu daan ne gaañu kër Ndiaye. Ma ne ko ay waay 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 sama xaj ba dee na waay, xaj bi ma denc Kura Jóob dee na waay, ay waay sama xaj bi dee na, ay waay sama xaj bi waruma ko woon dénk Kura Jóob, xaj ba dee na, ay waay xaj bi moo rafetoon, ay waay xaj bi dee na. Mu fuu daal di tourné xool ma ne ma xaj bi deewul de, Kati Njaay moo dee rek. Ma jóg taxaw, ma jóg taxaw, paa ba fu kenn mënu maa téye. Fu nee na may jékki ji saare daan ne nii ay fu sunu kër jeex na, di lim ñi dee ñëpp, di lim ñi dee ñëpp. Fu nee na mu ne ma noppil ba yàgg dugg ci ginnaaw bunt bi reetaan ni kii moo gën a neex si àddina. Barke Seydina Muhammad Rasulullah. Mais dee dafa metti yow, dafa metti. Yéen ñi amagul dëcc maa leen di ñaanal Yàlla na leen ump, ndax kenn du ne yàlla bu ngeen ko am, ndax ñépp a koy am, mais yàlla na leen, yàlla na dem ba ci kanam a kanam.
Yàlla bu ñu am dëj.
Billaay wallaay wal kitaab, suñu waa kër yi dañoo baax ba pare dañoo tegloo dee yu metti sax tegloo, mais nag ay nit ñu baax lañ parce que sonaluñu kenn. Ku ci nekk dee bu rafet nga dee, barke Seydina Muhammad. Parce que tey mën ngaa feebar tëdd lalu hôpital, ah yóbbu ay millions, jël ay millions, mais ñoom nit ñu baax lañ ba bu ñuy dee yàlla da leen di defal imaam. Mooy dañuy dee te duñu sonnal nit. Sama maam noonu la woon, dafa sedd, dafa gaañu gaañu bu sedd, sonalul kenn. Yaa ngi dégg Moussa Ndiaye moom it gaañu gaañu bu sedd, sonalul kenn. Yaa ngi dégg Tonto Fall daa demoon seeti ji ay xaritam fa ñuy dam yeewee, fa la daanoo, ñu gàdd ko indi mu sedd. Kati Ndiaye da doon jàmmat feebar, ñu gàdd ko di yóbbu hôpital mu sedd. Ñoom daal ay nit ñu baax lañ, te moom bisam bi kat rafet na, ndax jour bi mu gaañoo taw bu metti la taw, muy bërki démb, taw bu méttee méttee métti la taw, taw bu metti ndeysaan, ñu dugal ko ci margo bi. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, di ko ñaanal yàlla na suuf oyof ci kawam, yàlla na ko yàlla yërëm te xaree ko àjjanay firdaws ci darajay Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañ fi yàlla bàyyi, yàlla nañ fi yàlla bàyyi sama bàjjen mii nag nga xam ni yàlla rusee ma sama bàjjen mii fi des ngir jëmmi Seydina Muhammad Rasulullah. Moom dalaa dese, moom dalaa dese. Te sama bàjjen tiit na, ma ngay jooy rek. Te sama bàjjen nit daan na gaañu te musul jooy, waaye ma ngay jooy rek, tiit na, tiit na de. Kiñ ma tuddee Maam Njaay tiit na, ma ngay jooy rek, ma ngay jooy, tiit na. Sama bàjjen nga xam ne sama maam moom kii danaan jooy rek, bu dëj bu am suñu koñ mu jooyo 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 jooy, sëmboo ay rombañam jooy. Yaa ngi dégg sama bàjjen daanul jooy, waaye sama bàjjen wéet na, ma ngay jooy, jëkkëram dem na, yaayam dem na, raqam yi dem nañ, ma ngay toog di jooy rek. Man kay sama bàjjen rek laay xalaat. Dem ba tey maa ngi jooy, damaa jooyoo jooy ba ñemewu maa dugg ci biir nit ñi. Yàlla na ko fi yàlla bàyyi ci darajay Seydina Muhammad Rasulullah. Yàlla yàlla nga ma rusee sama bàjjen lii fi des ak njabootam gii, yàlla nga leen fi bàyyi ba ci kanama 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 kanam. Man mii nag di wax ak yow tiit naa ba ci kanamu yàlla, sanguwuma, lekkuma, naanuma. Ku fëgg ma foog ni malaaka bi la, ku fëgg Foog ni pour man day wër di fëgg, ndax sama yaay nee na bi ñu nee suba la Kati Njaay di gaañu, daa am ku dugg ci biir kër gi, yéeg ba ci kaw. Nee na ñu daw yuuxu, gisuñu kenn, ñu génn gisuñu kenn. Ma ne leen mbaadu malaaka bi ku fëgg sama kër fi mu ne ma tiit. Ku am ay Yaasin na ma ko jàngal, ku am xul walaaxu na ma ko jàngal. Barke Seydina Muhammad, tiit naa, Yàlla rek laa toogee ci réew mi, dama tiit de. Moo tax jëf ju baax rek, ku ci nekk sa jëf ju baax moo lay wéttali. Léegi nag kii génn di ma tooñ, ma tontu ko fi, wax ak moom bis jot fii léegi gaaw, ma wax ak moom suba ñu taf ma fii naan lii la ko waxoon. Barke Seydina Muhammad Rasulullah, jéggal ma, baal ma àq. Nii ma toogee nii, lii rek laa lay wax, baal ma àq bu baax a baax a baax a baax a baax. Barke Serigne Fallou Mbacke, lii rek laa lay wax. Fi mu ne xulloo ma neen laa mel, dama ragal dee. Dama ragal dee. Man suñu kër man la ñuy mujjee tàgge ba pare, su may jooy du ma noppi, dama mën a yuuxu, damay yuuxu, noonu laay fajee samay dëj. Damay yuuxu rek, yuuxu rek ba ne kër nag. Barke Seydina Muhammad, dama ragal dee. Ah, di ko jaale famille bi yëpp, di leen ko jaale. Fi mu ne nii gis nga damaa ñëw nii suba ba léegi maa ngi tëdd, damaa ñëw nii rek ne daa taal live bi, waxtaan ak yéen, taal musique bi, sar xolle ci, sar xolle ci. Te suba ba léegi dama stressé parce que man noonu laa mel, wax fa dëgg Yàlla. Xanaa nga taalaat rek ma téye samay cër te xam ne Yàlla am na ak yonent bi ak Alaaji Fàllu Mbàkke.
Wax du am coow du ji bi bandi bi tere.
Ñu wax kulli nafsin saay xatil mawti, bakkan bu ñam dund dina ñam dee, waaye dee leen delloo seen xel ci Yàlla. Ay waay, ni may def mbaa yéen a ngi koy def, yéen a ngi toog ba mu yàgg rek ngeen jàpp seen fit bi rek mu nga tiit ci Yàlla ak yonent bi. Waaye yéen ñiy def lu bon chaque jour, guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, yéen a ngi xalaat Yàlla. Ba pare fan yi sama waxtu yi nii laa ko teglee, nii laa teglee sama waxtu yi. Xam nga dama daan direct sax heure julli jot ma ne xaaral direct bi pare. Fi mu ne waxtu yi nii laa ko bindee, dama ragal dee, man noonu laa mel ci sama àddina. Barki Seydina Muhammad, ñiy def lu bon guddi bëccëg suba ngoon di wax lu bon, yéen bu ngeen toogee di ngeen xalaat ay dee. Man de damay xalaat ay dee, dama tiit ñi may wax trop ma. Ay dindi chargeur bi nga balancer ma 10 %. Ba pare dafa am ci lu ma bëgg a wax. Yéen ñi nga xam da ngeen di ñëw kër ga Touba, ci yéen laa bëgg a directal nii tuuti. Dafa am ñoo xam ne dañuy ñëw sama kër Touba bu déwénee ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, buñ fi Yàlla bàyyi te ñu fekk ko te tal ko ci darajey Seydina Muhammad Rasulullah, dinaa baas ci buntu kër gi pour ñi nga xam ni ñooy jóge fu sori di ñëw di seet si Maam Ndiaye, ñu leen di téye. Yaa ngi dégg, dinaa leen tàntal, wutal leen ku leen di toggal, ñu tegal leen frigo, seddalal leen ay boisson, di leen ko jox ñu lekk, parce que fi ngeen di jógee dafa sori. Mais damaa am lu ma ci bëgg a alerte tuuti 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 tuuti, mooy ñi ñëw suñ ma gisee naan ma ñaanal ma, ñooñu moom dinañ jot tey sama simmeeku yaram. Max man dama leen ne Mbàkke laa sant, man jalaa sant, man jalaa sant, nit simple laa. Da ngay gis ku gardien yi tee mu ne Maam Ndiaye ñaanal ma ma dem. Barki Seydina ma xam man nag dama bëgg xam ndax dañ ma seexal te yëguma ko. Am na yenn yoo xam ne sax yabaate la. Bëgg tollu nii, bëgg tollu nii, parce que damaa am ñoo xam ne loolu dafa ma traumatisé ba tey. Dañ leen a dugal ci salle bi, ñu ñëw toog, ma toog ci kaw, ñu toog ci suuf, ñëw rek toog ci suuf. Ma ne leen toog leen ci kaw ba sonn, ñu ne ci suuf la ñuy toog. Di dem na ma Maam Ndiaye ñaanal ñu, ma ne leen ñaanal ñu, ma ne leen yéen dañ leen ne Mbàkke laa sant, man jaaxle naa de, man damaa sàqu si ñaan ni yéen ñëw liggéeyal sëñ bi. Wax fa dëgg Yàlla, merci beaucoup ci li nga ma may, waaye Maam Ndiaye Savon ñaanal ñu, man moom dama sax traumatisé wu, ñaanal ñu ba pare ak Maam Ndiaye dee ñu ree sama ba ñëpp ay metti. Léegi nii fàtte ne daf ma ne yaayam dañoo war a buddi 18 bëñam.